Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aousu billahi min asheytaani rajim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ñëwaat ak yéen ci sunu naafila tey, guddik fukkeel ga ak ñeent. Ku ca julli juróom ñetti rakka, bu ci na Faatiya ak Isaa Jaa juróom ñaari yoon, mel na ne ku saraxe junniy dinaar, goreel junniy jaam, lele junni ñu xiif, lele mooy jox lekk. Te dees na nangu ak julleem ak kooram, te dees na ko musal ci ayu àdduna ak alaxira wépp. Te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, te dees na ko rammuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob, mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.